Sénégal a neex. Ma ne ko ci Sénégal a neex. Barke yow mal xiyaam, Sénégal a neex. Gars yi, maa ngi leen di béggee encore une fois, di leen ziar gars yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Di leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel ak TikTok ba ñuy talax-laxi di dajji dajji ak di layi layi ak di curux curuxi ci mbir yi nga xam ne maanaam lëf li ci réew mi dañ cee war di wax. Réew mi moment bi ñu toll non, waa presse sax ñoom laa yërëm. Waa presse vraiment très cordialement, man Kheury Setub Kocc bi yërëm naa leen barke yow mal xiyam. Moment bi ñu toll waa presse dañ maanaam dañ leen di woo sax ñu naan non tey dañoo jàpp de, tey Farba ñu woo de, bu subaa nga woo kay ñun la non tey dañoo jàpp, tey kiru koo ñu woo barke yow mal xiyam. Non, noonu la, noonu la. Newoon naa leen fan yi ñu jëm réew mi dina mel ni abay. Newoon naa leen fan yi ñu jëm réew mi dina mel ni luñ sotti cuuraayu dëmm. Fi mu ne nii waa APR dañoo dugg ci benn manipulation boo xam ni bëgg a soulever débat boo xam ni amul sens, amul bopp, amul geen, ci nax gu ñu bëgg a naxaat population bi. Donc sénégalais yi, faaw ngeen yeewu, faaw ngeen yeewu encore une fois. Maanaam rapport Cour des comptes bi mu génnee, xam nañ ne lay amul, xam nañ ne lay amul, xam nañ ne amul benn lay boo xam ne mën nañ koo teg ci ndoddal sénégalais yi ñu dégg ko. Déedéet, ndax xam nañ ne mbind ma leer na te fa mu jóge la war a jóge, muy Cour des comptes. Léegi gars yi, état ak maanaam njiitu réew ak ministre, maanaam membre yi ne ci biir gouvernement, amul kenn koo xam ne sañ ngaa toog falsifier ay këyit adressé ko benn service ci biir gouvernement wala ci réew mi ni ñoom ñoo ko def, te alors que ñoom defuñu ko. Amul benn doomu aadama bu ko sañ. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, ñu koy nuyuwaale au passage, ndombal tànkam ak lu mu am am doole, ñimewul falsifier ay rapport, defar ay këyit yoo xam ni maanaam surtout loo xam ni bu génnee public lay doon, ñépp a koy gis. Kon yaakaar naa gouvernement Sénégal amuñu fitu falsifier ay dossier wala ñuy créer ay këyit wala ñuy sosal doomu aadama bi naan Cour des comptes moo ko bind, moo ko fësal, moo ko publier, alors que loolee ñu waxal Cour des comptes du dëgg. Xanaa waa Cour des comptes ñoom dañuy nelaw. Xanaa damay laaj man moment bi ñu toll, xanaa Cour des comptes ay nit yeewoowuñ fa? Moment bi ñu toll, xanaa Cour des comptes ay nit yeewoowuñ fa? Xam nga lan lan dul nangu? Xam nga lan lan dul nangu? Xam ngeen lu dul nangu? Lekk sunu xaalis ba pare taxaw fii naan ñu rapport bi amul signature. Barke yow man xiyaam duñ ko nangu. Liñ dul nangu mooy war na suñu xaalis, saax-saaxee alal réew mi, yàq ko yàq gu jéggi dayoo, ba pare taxaw fii tey rapport yi génn, ñu taxaw naan walla rapport yi de gisuñu ci signature. Ba am na sax ñoo xam ne ñu ngi osé duñu fontoo te xam li xew, naan ñu rapport yi sax fan la jóge ak kat moo ko bind. Xam nga loolu déjà yabaate weesuwul loolu. Newoon naa leen bu rapport yi génnee ngir Yàlla, newoon naa leen bu rapport yi génnee bu fi kenn génn di ñu wax lenn, parce que Seydina Ousmane Sonko dafa amati ndam seen kaw, comme ndam moom ci la dëkk, dafa amati ndam seen kaw. Gars yi, damay jël ay quelques vidéos ñu teewlu ko ci ay manipulation na, ci ay manipulation, parce que même bu ngeen gisee waa Pastef yi génn, xam nga ay jamono ci ginnaaw gars yi dañ ni woon tekk mel ni gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam dafa am problème mu communication, te alors que amul problème mu communication, c'est que gars yi ñoo bëggul wax ju bari, dañoo bëgg jëf, sénégalais yi gis. Ñoom ñi ne ci biir gouvernement bi, ex gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon, Yàlla xam na ni bu waxtaan maanaam wax dëgg ca la. Gis nga ku ci wéet wax ak sa diggante ak sa Yàlla ak Yàlla, xam ni li di njaag ñoom ñooy njaag, xam ni dañoo toroxal sénégalais yi. Dossier rapport Cour des comptes bi am na sax ñoo xam ne moment bi dañ ko bëgg a politiser, mais naa ci ñëw.
Parce que ci la nekk sax, ci politiser ko la nekk, ci politiser ko la nekk, parce que bari na ñoo xam ne ñu ngi naan lan moo tax ñu bàyyi ba ñu convoqué Farba Ngom ñuy soog a publier rapport Cour des comptes. Tante nañ boobu côté, boobu côté jàllul. Léegi ci ay manipulation, gis nga lii ñu leen ñu tegal di leen ko wax nii, du dëgg, du dëgg. Gouvernement ñi ma wut a génne kayit di sosal Cour des comptes naan ñoo ko bind, publier ko te binduñu ko. Gouvernement ñi mewul loolu. Cour des comptes beneen branche la ci biir gouvernement. Ku ko taqal wala nga waxal ko lu mu wërta wax, wala nga defal ko lu mu wërta def, wala nga bindal ko lu mu binduloowul kenn, ah, di nga ko diggaale ak ñoom. Day leer sénégalais ngeen xam loolu. Cour des comptes du am xëri mooy toog rek ni xëree ni nangam, déedéet. Ku ko def Cour des comptes ci kaso bi nga jëm, ci ŋaam ngay fanaan. Day leer. Yéen waa Cour des comptes, li ñu leen wax da ngeen koo déggul. Dama ni dañ ne woon Sénégal bopp bu nekk moment bi ñu toll, maanaam yoreel na état 900 000. D'ailleurs ñun sax léegi 100 000 ya tegu na ca, maanaam benn bopp bu ne yoreel na Sénégal 1 million. Loolu maanaam ñun sax fay ko ñun duñ ko fekke, dañuy sabablu, maanaam dañuy fay liñ mën a fay, liñ mënta fay buñ dee suñuy sët ñëw fay ko ak suñuy doom. Pour sénégalais yi xam li nga xam ni moo xew. Gis nga waxtaan wax dëgg ca la. Sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Ousmane Sonko du ni mugg ak scandale yii ñoom ñuy wëy nekk ci réew mi yàq ko ba pare wëlbatiku naan Ousmane Sonko liggéeyul, liggéeyul, liggéeyul. Alors que li tax gouvernement bi fi nekk donte que mi ngi liggéey, mais liggéeyam nam waroon a doxe dëgg-dëgg doxewu ko, ndax maanaam scandale yi nga xamante ni moom lañ fi bàyyi. Scandale la aussi boo xam ni ñoom dañu préparé woon beneen système boo xam ni dañ ko bëgg a politiser, muy maanaam ñoom bu ñu demee élection ba perte li nga xamante ni moo di élection yi, gouvernement bi nga xam ni mooy ñëw bees, parce que ñoo la gënoon a xam ni bu ñu demee élection ndaare la ñuy jël. Léegi dañ fiy bàyyi ay scandale, ndax gouvernement bu mën a ñëw du doxal, du liggéey dara. Ñuy wër ñoom seen biir waa APR yi wër dëkk bi ak réew mi naan ñi fi nekk wala gis ngeen leen xëccoo nañ ba jël réew mi te mënuñoo liggéey, xamuñu sax lan mooy état, xamuñu lan mooy gouvernement. Maanaam dañuy wëlbatiku di politiquer waat yàq nga xam ni moom la ñu yàq ngir maanaam empêcher ba gouvernement bi nga xam ni moo fi nekk pour liggéey, pour jële ko fi nu mu gën a gaawee beneen gouvernement ñëw. Sénégalais yi foog ngeen xam loolu. Dañuy déglu suñu yaay Aïssata Tall Sall moom yii bu amee man day man damay toog ba ci yàgg dama naan kii est-ce que moom moo nekkoon ci gouvernement bi fi nekkoon. Damay toog parfois di ko laaj, ma ne est-ce que femme bii moo nekkoon ci gouvernement bi nga xam ni moo fi jóge. Dañ koy déglu ci ay waxi dofam, maanaam li muy wax du xel du xalaat, moom li muy wax du xel di xalaat. Dañ koy déglu gaa yi daal di ñëwaat.
Moi, j'ai été étonnée parce que man, quand le rapport, on l'a eu, moi j'ai tiré un document physique. Vous ne verrez aucune signature dans ce rapport. Qui a signé ce rapport? Qui a fait ce rapport? On nous a dit la Cour des comptes, d'accord? On nous a dit la Chambre budgétaire administrative, d'accord? Mais qui là-bas? Qui? Il y a ici le nom du président. C'est là dans le rapport. Et le président, il s'appelle Bakou. Mais Bakou n'a jamais signé ce rapport. Il ne l'a jamais signé. Où est le rapport signé par Bakou?
Ban doomu aadama moo am fit toog yor sa kaye bind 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 ba doyal daa di ni président Cour des comptes moo ko bind? Ban doomu aadama moo am fitu yow mi toog di ma seetaan bindal sa bind léegi publier ni président Cour des comptes moo ko bind? Barke yow man xëyam publication bu amee 20 minutes te jël si wun la lu ma la waxati bu ko gëm. Déjà kon ñoom dañuy dof dof lu ñoo la gën a xam li xew. Gis nga ñii bu dofoo leen jinne jàpp leen, bu leen juus sunu maye di xoolal xam nañ lépp. Seen politique bu salte bii moo fi jóge. Duulal nit ki, fenal nit ki, waxal ko lu ni weng alors que tel n'est pas le cas. Looloo fi jóge. Barki Dembo Ndiaye Abdou Mbow ñi ngi wax ay waxu rapport, mu wax ay waxu Sweet Beauté. Déjà manipulation boobu du jàll. Manipulation boobu du jàll. Beneen bi ci topp mooy seen élément yi ngeen digal, xaw ma yéen a leen digal, xaw ma dañoo pare pour engager. Nee na yaay ñu ngi ci TikTok bi di live. Barke yow mal xuloo jël basar, xoolal réew mi ñun ñoo ko moom. Barke yow mal xiyaam ci dégg-dégg nag lay waxe réew mi.
Moment bi ñu toll ñoo ci ne. Xoolal live yi ci TikTok bi sax, ñun patriote ku ñu neex doo live. Leer na. Maanaam live yi ci TikTok bi, ñun patriote ku ñu neex doo live. Xoolal, bu ñu neexee ku fi génn di live dañ koy couper. Xam naa nag du ngeen dégg. Bu ñu neexee ku fi génn di live, live du def 10 minutes ñu couper ko. Ñun gone Pastef yi, pour muy leer, seen live manipulation yi tey rek signalé naa ci benn, tey rek arrêté naa ci benn live. Te nag ma xamal leen benn affaire, yoruñu ay compte yoo xamante ne dañuy signaler ab live wala ñuy signaler ab compte muy xalaat de, déedéet. Ñun suñ page yi ñu yor, page buñ signalé day tëj wala ñu coupé live bi benn. Kon seen manipulation yooyu ngeen di manipuler doomu aadama yi du jàll. Ñi ngi nag ci TikTok bi monté garde di xaar, ñi ngi xool. Tey rek, tey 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 signalé lu naa benn live ñu arrêté ko, parce que am na manipulation boo xamante ne man de bu xanaa bu ma ko gisul, waaye bu ma ko gisee live bi du yegg. Kenn du ñu duulal, kenn du ñu duulal, du ngeen yàq réew mi ba pare du ñu fenal, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Dañoo porté woon combat 2021 à nos jours wala 2019 à nos jours, nekk ci ba Yàlla def tey ñu toog ci bopp réew mi, ngeen fena fena fen yor réew mi 12 at, 12 at sàcc réew mi, yàq réew mi, wëlbatiku ngeen ñàkk pouvoir bëgg a nekkaat ci noppi doomu aadama yi di leen duula ka fen. Ñi leen di déglu sax ñoo ko def. Rapport Cour des comptes liñ ci publier, barke yow mal xiyaam, li génnagul pour ma wax leen ko sénégalais yi. Cour des comptes li mu publier, li génnagul da koo gën a doy waar. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamoo leen ko. Li génnagul moo gën a doy waar li ngeen gis, pour ngeen xam ko. Cour des comptes am na yeneen yoo xam ne ay détails la, da koo soofantal, génnewu ko, mais daa war a génn, sénégalais yi xam li nga xam ni moo xew. Dama leen di jox benn vidéo bu ndaw, benn extrait bu ndaw, ngeen déglu ko ma tëj. Am na ci loo xamante ne ñun sénégalais yi ñoo ko dul nangu. Dañoo xeex ay doomi aadama faatu ci projet bi. Barke yow man xiyam, xoolal, ku ñu doxot ñu day la, day leer. Ku ñu doxot ñu day la, kenn duñu duulal ñu lay seetaan. Live ci TikTok bi moom, boo bëggee dégg dëgg, sénégalais foofu moom na seen xol sedd. Xanaa live bu ma jotul lien, mais live bu ma jot lien, barke yow man xiyam, day coupé. Ak lu sa compte am doole dañ koy coupé ci fair play. Coow du jib, bal du tàkk. Leer na. Gars yi, déglu leen extrait bi, ñu ñëwaat.
Ma wax leen ci benn, am na ay anciens dignitaires de l'État du Sénégal, ñi nekk ay ministres, ñi nekk ay hauts fonctionnaires, pour s'accaparer du patrimoine de l'État, bâti ou non bâti, ce qu'ils ont fait, c'est que dañu créer ay SCI. Loolu na ko gars yi xuus bu baax. Am na ci benn wala ñaari dossiers yoo xam ne je suis au courant, gis naa ko. Dañu créer ay SCI, président Macky Sall defal leen ay décret, defal leen même ay décret ci suufu yeneen décret yu mu defaloon ay sociétés yu normal, créé waat yeneen décret, bàyyi leen ko pour ñooñu soi-disant récupérer patrimoine bâti état boobu. Pendant ce temps, SOGEPA nga xam ne moo doon patrimoine bâti avant, nañ laajte tamit lu tax ñu jëlee ko patrimoine bâti def ko société de gestion du patrimoine de l'État. Loolu am na solo ñu xuus si tamit. Pendant ce temps là SOGEPA mi ngi am ay loyers yu muy fay des milliards par année, amel tamit locataire am yi, bailleur am yi xaalis bu bëri, et cetera. État bi di gën a endetté wu. Donc ça aussi, c'est un scandale boo xam ne suñ si gënee xuus, man gëm naa ne que si rapport bi li ma lire, Cour des comptes n'est même pas allé au fond. War nañ gën a mën a sori ci scandale bi xew ci patrimoine bâti ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo récupérer patrimoine bâti de l'État.
Lii it ab rapport la te génnagul. Cour des comptes moo xam naa ne bii moom boo ko génnee noo kulunaa yi nan seet nuñ def. Barke yow mal xiyam, waa APR ñoo raw ay kulunaa sax. Ñi ay dëmm leen, dañ lay rey ba pare jaale la ba pare nag ak ñoo man manipulation. Waaye di ngeen ñu fekk Sonko du leen tontu, Jomaay du leen tontu, mbese mbese bu sew bi ci réew mee leen di tontu, xamal leen ni li ngeen nekk du dëgg du yoon. Lii it ab dossier la boo xam ne Cour des comptes yéegu ci, yàbbeegu ci, te tôt ou tard daa war a génn. Moom it beneen rapport la boo xam ne war naa mën a sénégalais war nañu ko mën a gën a càmbar. Sénégalais bu nekk xam li nga xam ni moom nga xew, sénégalais bu nekk it xam bor bi nga yoree état. Day leer nag, parce que nag yore bàyyi màkk nag déet, day leer de. Sénégalais bu nekk xam li nga yoreel état. Man moom yoreel naa ko 1 million, yoreel nga ko 1 million, saa doom ji ci biir yoreel na ko 1 million, liir bi juddoogul yoreel na ko 1 million, day leer. Voilà, lii ab rapport la te daa war a génn. Lii moom bu génnee kulunaa yi, bu ngeen génnul réew mi wala ngeen jébbal seen bopp justice, ma xam ne yéen a fi man. Voilà, nee ngeen yaay lii ngeen bëgg a jël nag politiser ko, luppe du jàll bari. Non, du jàll, du jàll. La science élevée, non, du jàll. La science élevée mi ngi noonu.
Soyez prudent rek, déglu rek, bu ngeen dégloo rek xam lépp, bu ngeen dégloo rek xam li xew. Déglu rek, déglu rek, mbatu rek, déglu rek, tey partager vidéo yi di lépp dina leer ci fair play, lépp dina leer. Ku nu doxat ñu day la, ku corriger yaa xam. Ku nu doxat ñu day la, ku corriger yaa xam. Ngay sëñu noq lay kuur, nga sàcc ñu tëj la. Point, amul virgule. Li xew ci réew mi, nguuru Jomaay li fi xew. Ku ñu doxat ñu day la, ku corriger yaa xam, ku sàcc ñu tëj la, ku insisté ñu noq lay kuur. Voilà, la chance élevée, li xew. Slogan bu bees daa xew. Ku corriger yaa xam. Ku corriger yaa xam, bu ma ko waxee ñu bari dañuy yaakaar ne xëri danaan ku ko corriger yaa xam. Déedéet. Ku corriger yaa xam, gouvernement bu bees bee ko indi. Ndax lu ñu def ñu ne baaxul. Ma mujj ni leen xoolal, ku corriger yaa xam, nga insisté ñu noq lay kuur. Xëri taxul de. Déedéet, xëri taxul de. Ku corriger yaa xam, moom ma ko. Déedéet, moom ma ko. Man ku mu neex sama jëmm ji mën nga koo corriger. Mais Baye Bassirou ak Baye Sonko, ku leen corriger ma noq lay kuur ci fair play. Barke yow mal xiyam, la science élevée.